Comme ni leen koy waxee ci combat bi nga xamante ne moo dox diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, ñu ngi fii kër Balla Gaye 2. Gis ngeen oto yi ni mu rangee, gis nga Ford bi nga xamante ni moo jiitu di Ford bi Baye Ndiaye di yéeg. Xam naa nag Balla Gaye boo moytul ci la yéeg. Ford bi lu bari ci mystique bi, Ford bi ci lañ koy def. Gis nga mbooloo mi, gars yi ñëpp ñëw nañu di xaar Balla Gaye 2 mu génn. Jàpp na nag bu génnee, est-ce que du dem Kër Massar ni mu ko daa defee ci kër papam? Xaw ma nag day jubal dem stade. Lu ci mënti am da ngeen ko gis ci Sénégal 7. Ñi ngi fii daal, en tout cas ambiance bi bare na fii. Gars yi nga xamante ni saa su ne Balla bu daa dem stade dañ ko daan ànd ak moom di gunge, ñëw nañ fi di ko teeru. Mbër mi génnoon na léegi waaye daa duggaat. Boo ko gisee ci ni nga xamante ni noonu la mel moom Balla Gaye 2 ci wàllu mi entraînement, ci wàllu taxaw, ci wàllu physique, gis nañ ni Balla Gaye 2 bu pare la. Muy combat bu doy waar digganteem ak Gris Bordeaux, nu mën ko woowee la clarification. Combat la boo xamante ni dañuy leeral ñoom ñaar. Bëre woon nañu, bi nu bëree arbitre moo jox kenn ndam ci ay avertissement la ko teg. Tey nag nu war a leeral ba kenn jël moroomam yanu daan, wala kenn jël moroomam caxabal daan ko, wala kenn mbot moroomam, wala kenn dóor moroomam mu daanu. Lu ci mënti am, combat bi tey la dina leer ci Sénégal 7 léegi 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 léegi. Duñ ci bàyyi dara, dina leen toppal lépp ci Sénégal 7. Réaction yi nga xamante ne dina am ci yenn mbër yi ak réaction yi nga xamante ne dina am ci encadrement yi nga xamante ne ñoo topp ci gannaaw mbër yi, lu ci mënti am dina leen ko wan ci Sénégal 7. Gis nga mbooloo mi, foo sànni mbattu mu tag, ñëpp ñëw nañu, ñi yéeg ci kaw balcon yi, ñi yéeg ci kaw terrasse yi, ñëpp ñu ngi ci kaw di xaar ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Gis nañ fi nag ay añ yoo xamante ne ñu ngi koy préparé. Ah, gis nañ fi tamit tout ça buntu kër Balla Gaye. Ah, en tout cas mystique bi bare na. Combat la bu doy waar boo xamante ni Balla Gaye 2 jaral na ko, ndax wax na ne mbër dootu ko yabati ci arène bi. Ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux tamit nee na dina dóor Balla mu daanu. Combat la boo xamante ni ñoom ñaar ci kanam lay leeral leeral leer. En tout cas lu ci mën a am dina la ko indil. Combat la bu neex bu doy waar. Nee naa leen dañ koy woowee la clarification, dañuy leeral ñoom ñaar kan moo mën ca morom, kan moo dàq bëre, kan moo dàq xeex. Combat ba lay gis ngeen li ci am. Balla Gaye 2 après dafa wax ni dafa feebaroon, bi mu jógee ci feebar bi ci la jël combat bi. Tey nag jàpp na ni Balla Gaye 2 wér na péng, moom ak Gris Bordeaux. Yal na Yàlla àggale ci kanam, li ci kanam rawali bët dina leer incha Allah. Ci Sénégal 7 lay doon léegi léegi. Lu ci mënti am di ngeen ko suivre ci Sénégal 7 en direct léegi léegi.
Waaw, mi ngi noonu gars yi, ñi ngi fii toujours ci buntu kër Balla Gaye 2. Mu am ful de mbooloo boo xamante ni ñi ngi fi di ko xaar ngir ànd ak moom dem stade. Mais dafa mel ni Balla bu jógee fii day dem Kër Massar, noonu mu ko daan defee kër papam. Mais nag xamugunu ba xam dëgg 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 day dem kër papam. Mais lu ci mënti am da ngeen ko gis ci Sénégal 7. En tout cas Balla Gaye 2 génn na léegi, ànd ak benn genre fugu boo xamante ni da ngay xam ne mbër mi pare na. Mbooloo maa ngi nii, ambiance la, gars yëpp a ngi nii jàkkaarloo ak moom, ñi di ñu ngi way, ñi yéeg ci balcon yi. Foo tourner seen mbooloo mi.